Ñëpp seen tur ak seen sant, di rafetlu seen teewaay fii ci kër monsieur le maire, honorable député maire. Ñu dalal ñu fii ci këram, madame la maire dalal ñu depuis ce matin, ñu ngeek moom. Ñu ngi koy gërëm aussi, di ko sant ci dalal bi, di gërëm tamit képp ku fi teew, ñu ngi lay gërëm di la sant. Tey dañ fi ñëwoon pour présenter leen baase naajo. Baase naajo nag, pour nga togg ko, foog nga soxla gerte, soxla keccax, nga soxla tomate, di nga soxla aussi naajo, di nga soxla aussi tuuti xorom, parce que xorom bi sax bëgguñu mu bëri. Di nga soxla tamit soble, di nga soxla aussi kaani doom, di nga soxla tamit kaani doom. Pour togg baase naajo bi nag méttiwul, parce que di nga soxla cere. Soo amee sa cere, defar ko ba mu baax, nga teg ko. Léegi nga jublu ci cuisson baase naajo bi. Da nga koy teg sa cin, raxas sa cin ba mu set. Selon si quantité bi ngay togg, nga calculer, bu dee 4 personnes ngay toggal wala 20 personnes, lépp da nga koy mesurer. Ñun tamit tey ñu ngi calculer 10 litres d'eau pour préparer suñu baase naajo. Cuisson bi nag, da ngay teg sa ndox ba mu baax, nga jël sa gerte tigidege bi def si, di ko togg ba mu ñor. Su ñoree, nga daggatee naajo bi. Boo ko daggee ba pare ba mu sew, nga daal di koy def ci biir cin bi. Boo ko toggee ba mu ñor, nga daal di jël keccax bi, dañ koo dëbb, danga koy dëbb, nga daal di ko ciy def. Boo paree, nga daal di jël, fekkee ne comme fii da nga bëgg tuuti mu am tuuti gu, ñun dañ ci def oignon ak tuuti poivron pour ak kaani salade bi, daal di koy def nokkos bi ak laaj bi. Bu ñu paree, ñu daal di jël tomate bi, mixé ko ba mu nooy pour mu bañ a am benn kii ci togg bi. Bu ñu paree, ñu daal di koy mélanger, togg suñu cere baase naajo ba nga xamante ne nii amul bio, amul épice, amul dara, lépp dafa naturel ba pare, lépp dafa yomb. Plat bi neex na aussi, soo koy lekk baax na ci wér-gu-yaramu xale yi ak mag ñi. Instant bi xale yi ñoom, mag ñi moom rëcc nañ, mais xale yi lañ bëgg jàppale ba ñu changer suñu dund. Ñu ñëw ci jus bi. Jus bi ñu ngi wut sap-sap. Koy defar, da nga koy witta, parce que xob yi yu doom yi waru ci nekk, yu weex yi. Nga jël ko, raxas ko ba mu set, daal di jël ndox, nduggal ko tuuti, teg ci ba mu am 3 minutes. Léegi bu amee 3 minutes, nga dindi ndox boobu, doog a jël xob bi, mixé ko. Boo amul mixeur, nga ut gën dëbb ko ba mu mokk. Léegi soo ko dëbbee ba mu mokk, nga daal di jël ndox bi, nga def ci, segg ba dose bi nga bëgg am. Nga jël buy bi, raxas ko ba mu set, nga daal di ciy def meew bi, jàmbaale ko ak moom, segg ko ba mu set, daal di jël mélanger ba nga am couleur bi nga bëgg, mooy vert bi. Après nga daal di def sa sucre, sirop d'orange tuuti rek, parce que dañoo bëgg lépp mu naturel. Nga daal di def sa glace, nga daal di naan. Noonu lañ ko defaree. Conseiller jeune fille yi mooy ñuy ñëw ci comité de gestion bi, ñu wan leen livre yi, ñu xool xam ne kat lii mooy suñu mujj ëllëg, parce que lekk bu sell ba nga xamante ne nii amul benn, parce que si Sénégal dañuy lekk pour suur, mais lekkuñu pour seen wér-gu-yaram. Moom nañ suur rek ñoom, mais li ñuy lekk xamuñu ko. Comme nag indil nañu plat yi ñëpp ñi nga xamante ne ni génération bi ñoom ay jigéen yu wérul lañ, ak mag ñi ak xale yi tout tànk yi nga xamante ne nii ñu ngi doog a am yenn âge yi, 5 ans yi, ñu proposé leen, ak sportif yi aussi, parce que nekk na plat yoo xamante ne riche na en vitamine, lépp ay ferñeent yoo xamante ne fii lañ ko bayee ci suñu réew. Kon ñu dundee suñu réew, li ñuy bayee suñu réew moo gën ñuy jéggaani loo nga xamante ne nii daf ñuy indil ay jafe-jafe ci suñu wér-gu-yaram. Bi tonton Pape moo ko jiite fii ak ñoom Tanro Xaye Diagne. Am nañ fi aussi benn tool bu ñu naan sellal pour bayu bio bi, lépp lu sell foofu lañ koy defee. Képp ku ci bëgg a am loo xamante ay information la, boo ñu seetsee, incha Allahu rabbi dinañ la expliquer ñeexital bi, ndax ñun ñi bokkoon ci formation bi, franchement parler, depuis ñu si jógee ba léegi am na lu ñu si jàng, am na lu ñu si xam aussi tam ñu ngi koy partagé. Duré wul ay at, parce que presque ay 3 mois dañuy dem di def ay séminaire, di ñëw di ñu former. Semaine passée nag dañoo demoon ñu defal ñu formation bi ni ñu koy toggee, ñu gis ko foofu. Léegi dëkk bu nekk da ngay jël benn plat, ñun ñu choisiroon baase naajo. Tonton Pape Ndoye dinañ ne di boo ñëwee dina la booleeg ñun ñëpp, Nga ñëw wala nga bokk ci groupe bi, ñuy waxtaan ak yow, wan la ne la suñu président tamit, tonton Diop aussi, ñu ngi koy nuyu. De passage, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax parce que jàpp na ci liggéey bi. À chaque fois bu ñu nekkee ci tool bi, moo ngi ñëw di ñu xool, di surveiller, di xool ba xam lii ñu ngi koy doxal wala ñu ngi siy waxtaan ak nit ñi. Waaw, am na numéro tonton Pape.
Léegi mën nga ko wax wala?
77.
77.
25 44.
77 410 25 44.
25
Khady aussi.
Ak Khady tamit ñu ngi koy nuyu. Waa CICODEV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax parce que tamit lii bu ñu ko mënee tey wala ñu xam ko, ñoom wax dëgg fa Yàlla participer nañ ci bu baax, parce que tamit di nuyu tamit seen représentant bi, di leen ko nuyu bu baax a baax.
Tidiane Diallo.
Tidiane Diallo, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu Nguer aussi parce que moom dem na déen. Di nuyu aussi tamit école yi ñu jotoon jaar yëpp pour waxtaan ak ñoom ci projet bi, parce que projet bi nekkul ne tey rek lañ ko débuté. Dem nañ ci école yi waxtaan ak ñoom ci sécurité alimentaire, parce que dafa jot ñu xam ñun ni ñuy lekkee, ni ñuy dundee dundin bu sell bu mucc ayib ba nga xamante ne nii. Ak ci groupement féminin yi dem nañ fa aussi, wër, def ay tee, génne, dem wax ak jigéen ñi, dem ci école yi wax ak ndaw ñi, wax leen tamit lekk yi ñuy togg ci école bi mu méngoo ñun li ñuy bay, xale yi di ko lekk, muy mën ni ay buy ñu interdit yenn toxiques yi ñuy def xale yi ci école yi aussi. Yooyu yëpp dugg nañ ci école yi waxtaan ak ñoom. Di nuyu waa Comico yi aussi, voilà, bàyyi seen liggéey ñoom ñëpp, waa Gorom yi ñëpp, voilà, Abidjan Gorom, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu parce que ñoom ñëpp assisté nañ ci programme bi. Aussi di nuyu waa FAO parce que duñ leen fàtte aussi, parce que ñoo ñuy dooleel à chaque fois, kon duñ
Lii daal wér gi yaram rek lay indi ci nit ñi, ndax lekk yi ñuy lekk di ci def ay machine lu kenn xamul moo indi feebar bi ak bët yeeg ndigg yi bëgg a rey nit ñi. Lii nag moom nanu góorgóorlu ba di ko jariñoo, ndax njariñ kese la, ndax du lenn loo xamante ne luy wàññee daal am na ci. Waa FAO kontaan ci ñoom ndax ñoo fi andi xalaat bi. Xalaat bi daa mel ni ñun bàjjanu gox yi sax lañ ko defal, ndax ñun dañuy dugg ci askan wi di waxtaan ak ñoom, te lii moom fu nu dem dañ ko fay wax. Dara seeru fi, lépp fii la ñu koy bayee. Gerte gi fi la ñu koy bayee, saab-saab maa ngi nii, lépp fii la am.
Kon daal mën nañu bañ a jéggaani dara.
Léegi daal buñ jëggaaneeti dara, nañ am ci suñu réew mbay mi, bay dugub ji, bay gerte gi. Bu ñu ko defee nag, xam nga cere ji mooy dugub ji, te dañ ko war a bay. Bu ñu bayee rek njariñ lépp ñëw ci réew mi. Askanu Sénégal bépp ñoo ngi may déglu, nañu dem ci mbay mi, nañ dellu cosaan, ndax ci machine yi amul woon, lii rek lañ daan dundee, daaw ñu ci def lenn, te dañ daan lekk am wér gu yaram. Léegi nag kenn wératul ndax li ñuy jaxase kenn xamul lan la.